Ndeysaan fan yi dama toog ba jàgg man a xanaa championnat sëriñ si ñoo ñëw ci man. Yegg nag ndeysaan benn sëriñ ci kunte kunte yi la bokk. Mu woo ma ne ma waa yéen ahlu sunna wal jamaa temps yi yéen a ngi xuloo rek. Ma ne ko ah man de yëguma xuloo boobu. Mu ne waa déglu naa koo xam ni Sàll la sant ni yow de mu weddi la nga waxoon. Ma ne ko lan laa waxoon mu weddi ko? Mu ne da nga ne woon bàyyi yonent bi mu ngi safara, moom daa ñëw weddi ko. Ma ne ko waxul li nga wax de, wallahi teguñ ci ñaari fan keneen woo ma. Kooku nag du ma wax fa kër gi la bokk, waaye moom it la même chose. Wax ji bëri lool, indi polémique. Ma jël numéro mbokk bi ne ko mbokk bi li ma wax la wax, ñoo ànd ci wax ji de. Ma ne ko bugguma woon sax wax ci sujet bi, waaye léeg-léeg wax dana jóg indi njaxas mu bare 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 bare. Li tax ma di ko wax nii mooy léeg-léeg nit ñi dañuy dégg tël ne damm na. Man ba may wax di bàyyi yonent baa ngi safara sosuma ko de, xadis bu wér laa wax. Mu naa ma ne ko te ki ko wax it waxaat na la loolu, nee na la xadis yi ko wax yu wér la. Amma wax ji nag nekk xilaaf ci borom xam-xam yi, loolu lu ñu xam la, lu ñu xam la mu nekk xilaaf, te loolu moo nekk ci borom xam-xam yi. Xilaaf bi nag ñaari mbir la, mooy ñi demee am émotion ak ñi demee texte, muy ahlul asar ak ahlul hadis. Xam nañ ni abi wa abuka fi naar la yonent bi wax, te loolu ahlul asar ñi ëpp loolu la ñu wax ci muasiruuna yi ak ñi njëkk. Mu ne ma ne ko waaw, lan moo tax bu ñu nee yonent bi nee na baayam mi ngi safara ñu bëgg cee mer? Xanaa dañoo bëgg gën a baax yonent bi bokk, dañ ko gën a bëgg a baax. Ñaareel bi, yonent bi uutiya jawaamiul kalim, Yàlla da koo jox kàddu yu leer, du wax lu lëndëm. Ku mu neex nag nga déggee ci lëndëm wala ne, waaye yonent bi du wax loolu. Mu ne ma ne ko benn kàddu laa lay waxal bu Usaymin wax. Usaymin nee na dafa jaaduwul sax ñuy gam-gamle ci wax jooju. Képp ku njortu leneen lu dul wax ji, yow dangaa mel ne ku tuumaal yonent bi, ndax yonent bu ne abi wa abuka finnaar, waaw, ana lan moo cay wane ni maamam la, bàyyi te xam la wala leneen? Te yonent bi mënoon a tudd am moom su ko neexoon mu ne ko abi wa ammi finnaar, abuka wa ammi finnaar. Mais lu tax yonent bi jëfeewul expression boobu? Kon xam na ñun lu ñu xamul te tax mu wax ko. Xanaa ma ne ko gis nga wax ji, man ak sama mbokk moomu di suma xarit di sama mbokk di Oustaz Abdallah Sall, mu naa ne ko li ma wax loolu la wax. Su dul woon nag lii nga wax du ma ci nekk di la tontu, te dinaa rus sax toogaat di ci wax. Waaye li biir daal mooy wax ji, ñoom Ibnu Taymiya ak Bun Baaz ak Ibnu Usaymin ak Albani ak ahlul asar ak ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Mu ne ma ne ko man kecce leen ma ci moom, wax na waxam, mais bu leen ni man lay tontu. Kooku tontu ma, dafa wax, dafa joxe xam-xam, wax li Sinqiiti yi wax. Mu ne ma ne ko moom la mu indi la Sinqiiti yi wax, man gisoon naa ko moom na mu ko gisee, moom it gis na lii ma wax, mais lële moo ko neex mu tànn loolu, man li ma neex ma tànn li. Où est le problème? Gis nga fan yëpp loolu moom mooy coow ci dëkk bi. Léeg-léeg nit ñi di ma sànni ay vidéo ay nangam nangam. Di sànni gaa yi bugguñu dal gu am ci ahlu sunna yi, parce que toujours ñoom dañuy créer ay genre profit, ay profiteurs lañ quoi. Ci benn problème bu amee rek ñu kontaan ci, parce que fan la ñuy jaar ba rek la lu mel ni. Ñaareel mooy ana kan mooy am iñaanu bëgg a dugal bàyyi yonent bi safara? Man dama jàppul ban jullit moo am intention ci loolu.
Ana kan mooy jóg rek pour tëb rek ne bàyyi yonent bi mi ngi safara? Kan mooy jóg? Ana kan kuy def lu mel noonu? Loolu ci circonstance lay amee, tontu ay masala wala wax jot nit dugg ci ñu wax ci. Mais am na njëriñ, amul njëriñ, yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Te su tax ko waxee moo ko am na sax ñu ne waa ji ko doon laaj yahud la. Bun Baas nee na du dëgg. Waa ji ko doon laaj kenn la ci jullit ñi, koo xamante ni way juram génn àdduna wala boog nekkul ci sax jullit, waaye du yahud. Mais le problème mooy bàyyi yonent bi dugg na safara, loolu yàqalul jullit dara. Duggul safara yàqalul jullit dara. Bu bokkee ci ahlu fatra dafa bokk ci ñuy àtte. Mais wax bi Suyuti yi wax naan yonent bi bàyyi ndeyam ak baayam dekki nañ, man wax jooju laa doon tontu. Yonent bi ndey ak baayam dekki nañ tuub, loolu du dëgg. Tuub ci bi ngay dund nga ko mënee, munoo dee dekkiwaat tuub. Ñun ci wax jooju lañ doon tontu. Mais yenn gars yi, yenn ci suñu mbokk yi, da ngay dégg loo xamante da ngay sax rus. Ah, diw day ay polémique, ay nangam, ay nangam. Mbokk bu yeboo ñu rafet njort. Ñun li ñu am dafa ëpp lu mel noonu. Liggéey bii nekk suñu kanam ñu war cee liggéey dafa ëpp lu mel noonu. Man de Umar Sall mën naa waat ci Yàlla mi ma bind, kenn du ma woo ne ma diw nee na nangam ma tontu ci. Waaw, man kuñ ma wax ne ahlu sunna ne la wax na nangam, man la li mu wax laa wax. Te wallahi ñi may laaj question yépp xam nañ ko ci man. Man boo may laaj boo tuddee tur dootuma la tontu, parce que xam naa ni da nga ma bëgg a jaxase ak sa mbokk jullit, te du ma nangu luy taasal suñu diggante. Jamais du ma ko nangu. Ahlu sunna yi noonu lañ doon doxee, borom xam-xam yi noonu lañ doon doxee. Waaye léeg-léeg day jóg ay nit ñi jóg mu leer la ni ñii peut-être dafa am lu ñu dencoon démb, amuñu fuñ ko jaare, ñu bëgg a jël benn bunt bi. Xam nga li ma fi waxoon ci président, man maa ñëwaat fii ma dindiwaat ko. Mais ay nit téye wax jooju, wax ci wax joo xam bi ma dégloo yenn kii damaa sax rus. Ma ne mais ñii xanaa boog man daamul ma leen defoon te yëguma ko bokk. Ah, man affaire dafa ma jaaxal. Man maa wax wax ji, maa ñëwaat ma dindi ko. Où est le problème? Mais bëgg topp loolu, kon amaan na yàgg naa topp Umar Sall bëgg mu fakkastalu ma la. Mais Umar Sall bu daanoo, gars yi yàgg nañoo daanoo, loolu ci nekk lan moo ci problème? Et man je m'en fous de, man yëguma yi ñuy wax de. Wallahi man maa ngi jéem a góorgóorlu tënku ci manhaju ahlu sunna wal jamaa. Gis nga xam-xam bii kenn moomu ko, moomu ma ko, moomoo ko, keneen moomu. Ku ci juum dañ lay corriger, ku ci juum dañ laa war a. Cheikh Bun Baz, Albani yi noonu lañ dundee, ku xam seen jamono ba ci Sinqiiti bi ñuy wax, ñoom noonu lañ doon dundee, ci noonu lañ doon dundee. Waaye nag dafa am luñ doon rus nag seen diggante. Ku nekk doon na jox sa moroom àq boo xam ni am na loo koy resal nga téel ko ko, ndax ëllëg dafa mat a sóor. Ci benn booy ci booyi masala yi mosu noo wax ju ñaaw, wax ju bon. Yàlla dogal fàttewuma ko. Wallaahi wax ji mu wax bu ci weñ toogee daanu. Jabaram moo feebar ba jaaxal ko, moo ñëw indil ma jabar ji, te dafa ma daan romb du ma nuyu. Nga xam ne nit ñi li ñuy wax gëmuñ ko, seen intérêt lañ gëm. Bi ma xëy seeni tëll gis ko nii la sëggee. Yow nga war a jàkkaarloo man sama taabal, ñu jàkkaarloo wax, nga indi sa jabar sëgg nii. Ma dem toog, ñuy woote ba mu agsi. Bi muy wax nee la soxna sa daf feebar ko am bëgg a fajal. Rek wal ba jaag man ko mais mbokk yow dangay mais siggil nga wax li nga wax, bu la ñoree, bu la ñorul nga génn dem sa yoon. C'est le problème. Lii moo tax wax lu ëpp baaxul. Mu ne am na saa boo waxee lu ëpp lii rek ngay am problème yi rek ngay am. Dee leen rafetal seen kàddu quoi. Jullit dee rafetal kàddoom, moytul sa deru moroomu jullit. Mu ne ko moytul sa deru, man musuma laa wax te billaahi sama kayitu jëf bu ma ko Yàlla génneelee man gëm naa ne du ma ci fekk baat bu ma teg ci yow. Pourquoi ngay teg ci man baat bu ñaaw boobu? Gis Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla may ñu sutura insha allah rabbi. Moo tax mbokk yi bu ñu teeyul rek gaa yi danañ ñu jaxase ci lu baree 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 bare. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne wa ma min ghaibatin, amul lenn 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 lu fàddu ci asamaan wal ard ak suuf illa fi kitaabin mubin, ndare mu nekk ci téere bu bira bira bir. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Salaamu aleykum wa rahmatullah.